Ñaanal leen jàmm yéen ñi ñu topp ci suñu càll gi di Xamtu TV. Vidéo bi ngeen njëkk a gis seen kanam nag moo ngi leen di leeral yaramu doomu aadama li mu toggaloo ci li gën a mag ba ci li gën a ndaw. Loolu nag lañu leen na ma leeral. Yaramu doomu aadama mu ngi toggaloo ci ay biir yu ndaw a ndaw yu bari ba mëneesu ko lim, nekk ay milliards yi milliards. Loolu mooy kallentaan, ñu di ko wax ci français cellule. Moom kallentaan mi nag te muy cellule mooy ndogantaan wi gën a ndaw ci mbanjax yi dund, nekk itam lu mën a beru noppi, nekk itam di lu mën a juru ci boppam, maanaam lu mën a def li ñuy tudde se reproduire. Lu mel ni li ngay seen nag benn la ci xeeti kallentaan yi. Li ci digg bi mooy saal bi, li ko wër di cërëntaan yi, muy noyau bi ak les organites. Organites yi muy cërëntaan yi. Su baree nag daldi ànd booloo, mën naa jurandi moom dong bu wéetee, waaye su booloo day jur meneen mbir. Loolu moo tudd am rabat, ñu di ko tudd tissu. Saa soo xamee ni nag tissu am na, bu tissu yu booloo dañ koy tuddee rabatoog rabat. Ginnaaw cellule yu ànd muy kallentaan yu ànd muy jur am rabat, rabat yu ànd muy jur li ñu tuddee rabatoog rabat, muy tissu consécutif. Saa soo xamee ni nag rabat yi rabatoo nan mooy jur li ñu tuddee cëraan, ñu di ko tuddee organe. Niki nga koy séene nii ci nataal bi, lii mooy xol di ab cëraan, maanaam organe. Lii di res, ci wetam saam la nekk fi muy pancréas bi. Lii di dëmbeen yi, maanaam rein ci français. Saa soo xamee ni nag ay rabat ànd nan mooy joxe cëraan, ni ki ñu la ko waxe woon, te mooy organe. Jumtukaay nag mu ngi juddoo ci ànduk rabat yi. Lan mooy liggéeyu bu ci nekk ci yi dinañ ci dikk incha allah. Appareil bu ci nekk nag daa jagoo liggéeyu boppam, ndax jumtukaay yi ci yaram wi muy appareil yi bari na. Am na ci yu jagoo njallaxute gi, ñu di ko tudde la motricité, bu jagoo noste ceytu gi, ñu di ko tudde système nerveux, wërug deret ji wala ji ni mel, ñu di ko wax la circulation, noyyi gi la respiration, reesal gi ak setal gi la digestion et l'excrétion, naka noonu njureef yi wala jural gi la reproduction. Kon yi mooy yi gën a fés ci jumtukaay yi ci yaram wi yépp nag dañ leen ci indil ay détails, muy ay firi fàcce boo leen nu toppee ci suñu càllale giiri xalam ak Xamtu TV bi nga xam ni ca la ñuy yaatale mbir yi benn benn, te muy woppa wii nga xam ni moom lañ leen tegal ci seen kanam. Kon ku bindagul woon, gaawal nga dem bindu, maanaam abonné. Te bu leen fàtte nag di partager, maanaam yaatal, tey am itam muy like, bëgg wala neexlu, yaatal ko itam fépp rek ba ñëpp mën cee jot. Loolu itam mooy tax saa suñu dugalee vidéo ngeen jot ci. Jaa ngeen jëf.